Ñu ngi gis ni ndax dialogue boobu noonu amul lenn lu fa mën a tukkee, ndax ñu ngi wax waxu li nga xam moom mooy loi d'amnistie bi nga xam ni tukkee na foofu ca conseil des ministres.
Xam nga Khalifa, loi d'amnistie, yooyu yëpp guddal jël la. Appel yi ñuy def yëpp guddal jël la. Bon, je pense Aminata Touré tënk na lépp. Aminata Touré tënk na lépp, Khalifa. Foog ñu génn responsabilité yi, fekk kenn foog kenn ku nekk def li mu war a def. Xam nga fii tey Ousmane Sonko, boo nee boo ko tuddee ci wàllu amnistie, danaa la bëgguma. Tey Maître Moussa Diop, boo ko tuddee ci wàllu amnistie, danaa la bëgguma. Tey Diomaye Faye, boo ko tuddee ci amnistie, danaa la bëgguma. Cheikh Omar Diagne, boo ko tuddee ci amnistie, danaa la bëgguma. Parce que question bi mooy kenn ku nekk lan nga def ci ñoom, kenn ku nekk lan la la yoon di toppee. Est-ce que li la yoon di toppee capable nga ko wala déet? Billaay, xam ngeen ni Cheikh Omar Diagne amul doole yanqal am réew. Bu amee doole ji, yéenewu ko. Su amee yéene ji, xelam nekku si. Bu si xelam nekkoon, tal na lu loolu. Maître Moussa Diop a fait des révélations. Est-ce que dañ koy jàpp dugal ko ci kaso bi, wala dañ naan du dëgg, wala dañ ko jox document bu baaxul et mu nekk avocat? Est-ce que ñàkk wax dëggam googu moo sabab nekkam ci kaso bi? Ba tey dañu fàtte Maître Moussa Diop. Alioune Sané dafa participer ci une manifestation non autorisée, mais c'était une manifestation boo xam ni du manifestation. Waa F24 voulait rendre visite Ousmane Sonko chez lui, fekk fa policiers yi nga xam dañu ko barricadé woon jamono jooju, ñu ni leen doo leen dem, am ci ñoom ñu ci teg loxo. Voilà la manifestation non autorisée. Question la rek. Ousmane Sonko, huit xawma sept chefs yi ñu teg ci kawam, bokk na ci sàcc téléphone, dafa reetaan lu bokk na ci woote woote boo xam ni dafa yànqal nguur, woote boo xam ni dafay yànqal état, woote boo xam ni mën naa yee fitna yu dend yu bëree bëri, jiite groupe boo xam ni seen yéene mooy daaneel nguur. Yooyu yëpp lañ dajale. Khalifa, armée bu Sénégal ak ñi jiite Sénégal ci côté civil ñoo la gën a xam ne Ousmane Sonko mënut daaneel nguur, ndax moom daa bëgg nguur. Léegi yooyu noonu, segam waa PDS mi ñu xam moom Karim Wade ni mu jiite woon Sénégal, di buur di bummi, xatal fa Idrissa Seck, xatal fa Macky Sall. Segam Karim Wade moomu la ñi ànd ak moom di weddi lañu ko tuumaal ci càcc bay sàkku ñu tëggat procès, ñoo am audace di réclamer toujours innocence bu Karim Wade. Sàkkaa ñi féetee ak Cheikh Omar Diagne ak Ousmane Sonko. Te Karim Wade, xam ngeen ni Aminata Touré mi bokk na si ñi ko doon topp ci enquête yi ñuy def, dañu génne lu leer naññ ci ay jalgati yu mu jalgati woon alal askan wi ci moomeel gu dul dëgg. Te loolu procureur Aliou Ndao firndeel na ko ni bu démb doonoon tey, la mu defoon da koy defaat. Kon kay moom am na conscience tranquille ci la mu defoon. Yooyu bu ñu fa génnee nag, ñuy wax ay waxu amnistie, ku bëgg amnistie yow la concerné. Affaire bi du amnistie. Khalifa, bu ñu bëggee jàmm, aajuwul amnistie. Ku nekk victime ci kaso Bu fekkente ni bii da nga dem ay élection, bu fekkee da nga dem ay élection, ci élection yi nga dem nga jàpp date bi, bu yàgg nga ni dàq naa ko, yow génn nga cadre li nga waroon def. Bu fekkee yoon day topp Ousmane Sonko, war koo àtte, waaw, na ko àtte, mais na fekk mu nekk topp goo xam ne yow mi koy topp da ngay am conscience tranquille, Khalifa.
Surtout.
Koo ñee ñeewul boppam. Tey boo yi nekk ci kaso bi, ñu bëri dañ leen di bàyyi, ni leen dem leen ñibbi, duñ leen toppee dara. Donc ba léegi mënaguñu qualifier topp gi ñuy topp ñi ñuy teg loxo, lu dul ni Ñii dañu bokk ci manifestation bu ñu autorisé wul, ñii dañuy def trouble à l'ordre public. Waaw, trouble à l'ordre public jar na téye nit boo ko àtte un an. Atum lëmm te àtte woo ko.
Bàyyi ko mu ñibbi.
Wala participation non autorisée jar na topp nit atum lëmm téye ko ci kaso bi te àttee goo ko, xamul tànk bu muy feccee. Waaw, lii waa PDS def ci magistrat yi ak li Bassirou Diomaye Faye bind, lan moo gën a graaw? Ay magistrats yuy saytul toll ci ay élections, nga ne leen dañ leen a corrompre. Pourtant ki ñu ni da leen a corrompre mu ngi tëdd di nelaw di yeewu ak njabootam, amul dara lu muy tiit. Et pourtant tey corrupteur bi ak corrompu bi yépp ñoo war a bokk même àtte. Mais tey ki geraate ak ki ñu ger yépp ñu ngi nelaw tranquillement au moment où les Sénégalais ñu ngi manifester, ñuy rey seeni doom. Et pourtant li sabab coow li yépp mooy waa PDS ñoo ni dañu ger ay magistrats, war nañu xam ki ger ak ñi ñu ger. Kon nañu taxawal benn commission d'enquête parlementaire. Waaw, loolu dàqu ci élection. Damay waxtaan ki am wax Xalifa ci week-end bi, benn mag maire koo xam ne xamul dara ci élection. Xamul dara dara ci élection. Ñuy waxtaan nii rek, mun naa am ay seen dëkk bi, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla sàmm te Yàlla def jàmm ci dëkk bi. Waaw, moom élection yi dégg naa dañ koo dàq ba décembre. Mun ko mun ma Sénégal de xanaa mos a def élection décembre. Xanaa kon ñoom duñu li ñu doon wax naan dañuy sàmm calendrier électoral bi, xanaa léegi loolu daa xewi.
Ci ko xamul politique.
Magum jëm troisième âge boole ci jàngul, dëkk ca kaw ga, mooy poser ay questions ni kon bu ñu defee élection décembre respecté wuñu calendrier électoral. Et puis dafa am processus électoral. Léegi processus bi ñu xajamal fii ak booba, dialogue bu ñu ko defaraatee xaj na fi. Dialogue bu ñu suppee li askan wi bëggul woon xaj na fi. Wala waa Benno Bokk Yaakaar, candidat bi ñu tànn dañu ci juum. Ngeen foog ni Karim Wade bëgg naa ñëw fi xëccoo si waat Sénégal? Xalaatu ko.
Je ne pense pas.
Xalaatu ko. Bu doon ñëw Sénégal xëccoo si pour jiite Sénégal, ñëw na bu yàgg bi ñu dugalee candidature am, ñëw na bu yàgg après élection législative yi. Waaw, situation boobu d'emblée boo ko tegee ci kanamu Sénégal yi am décision yooyu jël, mais Sénégal yi dañ naan est-ce que ñuy jàpp nañ ne ñun yeewu nañu? C'est-à-dire que politiciens yi, un peu de respect pour ñu bàyyi xel ci ni ñun ñi ñu jiite nelawuñu. Affaire bi, Xalifa, du dialogue, parce que fitna amul ci camp yi xëccoo, daf cee am ñu def lu ñu warul def, mais eggul ci ñu yóbbu réew mi ci beneen tournure di wax ay amnistie wala di wax yeneen i loi. Waaw, proposition de loi bi nu mu tudd sax bi?
Loi d'amnistie bi.
Déedéet, bii nekk Assemblée nationale pour ñu def ko benn loi, taxawal ci benn commission d'enquête ba tax ñu dàq suñu élection yi. Lan moo tax benn kenn ci député yu osé wul porter la loi pour loi bi jël son nom, comme ni ñu doon waxee loi Niadiar Sène, comme ni ñu doon waxee loi wa Insan, comme ni ñu doon waxee loi? Lan moo tax tey bi yoon benn ci député yi porté wul jël turam jox ko loi bi? Qui ose le faire? Nañ ko def seet. Nañu def ni Niadiar Sène defoon. Nañu def ni Insan defoon, ndam si Yàlla seen la ko Yàlla yërëm. Nañ ko def bu ñu ko ñemee seet. Mais tëmbal ko noonu rek daal ni dérogation loi bi, c'est-à-dire que explication ñi féete ci nguur gi woyof na benn woyof boo xam ne lil aqilin xam nañu ni wax ji amul càngaay, amul càngaay lu ko suturaal. Donc fi ñu toll nii, Xalifa, bu ku nekk defee li nga war a def, du ñu egg ci état bu ay amnistie wala ay dialogue. Mais dialogue ndax lan? Xam nga dialogue war na am ay termes de référence yu ñu yóbbu ci dialogue bi. Ni dañuy waxtaane ci lii, dañuy waxtaane ci lii, mais egguñu foofu. Ñun dañu eggoon ci ay élection ba war a commencer élection yi, ñi ñu rëkkale woon pour ñu bokk ci élection yi sax demoon nañu ba amatuñu pexe. Gis nañu président ni leen dogal bi bàyyeekoo ci Conseil constitutionnel, awma ci pexe. Président moo leen wax loolu. Bind leen lettre, Yoro Dia moo ñu egg lettre bi, ñun journalistes yi ñëpp jot ci. Président ni leen dogal bi bàyyeekoo ci Conseil constitutionnel, awma ci pexe. Ba ñoom ñëpp kenn ku ne yaa ngi doon commencé di seet ban camp ngay dem. Taskatu xibaar yi di leen bousculer pour kenn ku nekk xool benn camp ba muy dem pour bis ba carte gi teel a leer. Te gis nga, Xalifa, kenn du dàq ay élection.